Ñu ngi gis yaa ngi visit Lawyer Darboe just immediately after elections yi. Lan moo inspire loolu?
Man I feel like ne anybody who goes into leadership, képp koo xam ne bugga nga nekk njiiti réew, of course defal nga dara sa réew. Loolu moo la inspire yow si sa boppa ba nga am dat xalaat pour jiite, pour bugg a nekk président. Dëgg la, lawyer Ousainou Darboe, Mor Ousainou, in another hand, xam nga nit luñ xamut rek xamuñ ko. Ousainou suma brother la. Ba pare Ousainou doomam Papa Di, moom benn doom bu góor rek la am. Papa Di mu ngi dëkk suñ Seattle. Papa Di jabaram Aji Yaamu, man lañ ko ndeele.
Bu boobaa rek ñu ngi la gis this year ni nga safee sàppa si politique openly, musuloo ko safee sàppa before. Lan moo waral loolu?
Dama daan always support Doi, but I was always a secret supporter. I was a behind the scenes fan all these years. Dama anyway, suma papa moom, suma papa wax naa la, suma papa politician la, moom PPP la for many many years. PPP la woon, ñun si loolu lañ defee politics.
Ñu bari dinañ ne Jainaba am na xaalis, ñeneen ñi sax dinañ ne ndax Jainaba dafa am xaalis si jinne, ñeneen ñi dinañ ne ndax Jainaba dafa jaay drogue, ñeneen ñi dinañ ne sax ndax Jainaba daal dafa mel ni Yaya Jammeh rek, former président ne Allah is my World Bank.
I think that's the best way to put it. Allah is my World Bank. Ba pare man duma wax ne xëy na nit yi ñooy wax ne Jainaba dafa am xaalis, waaye man duma wax dama am xaalis.
Jainaba, last year ngeen ñëw, yow ak sa sister Mballo, ngeen def xew bu rëy, xew boo xam ne mooy woon talk of town. Ñeneen yi ñu ne sax da ngeen spend 20 million. Loolu am na ndax amut?
We xam naa ne spend nañ a lot. I don't even know how much, but we spent a lot of money.